Waaw, xam nga aussi tamit damay ñëwaat tuuti ci fu Oustaz Mouhamed Mbaye daadale que ñàkk gëstu. Xam nga njaga, diine dañoo jox benn temps, mooy temps boo xam ne dañ koy am, muy temps de labat. Parce que nit Labat araamul.
Kon labat araamul. Acca demal.
Labat dagan na. May nañ la 3 mois, am na ñu indi 8 mois pour nga xam Waaw, mais nag ci kaw labat.
Wax naa leen ko pour. Wax naa leen labat. May nañ la temps nga labat.
Voilà. Waaw, may nañ la temps, may nañ la sax booy labat ci kaw labat bi. Waaw, ci téere yi boo demee ci fiqhul islam wa adillatuhu, nee nañ may nañ la sa kanam, nga kanamu ndaw si ak tànki ndaw si nga xool ko, mais foofu ngay yem. Am na ñeneen ñu indi yeneen riwaay yoo xam ne nañ mën nga ko xool. Bari na ay wax, waaye comme fii moom Malick lañ fi àttee, nañ yem ci Malick.
Malick la,
Donc temps boobu ñu la jox, Oustaz Mohamed, nga war a xool ndaw si, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni taxayyaru li nutafikum fa innal ghirqa dassas.
Dëgg la.
Nee na boo leen ni versé, boo leen ni dénkaane seen man yu na ngeen xool ah fi ngeen koy dugal.
Ban banque ngeen koy dénk.
Merci beaucoup. Ban banque lay dénk sama man yu bii? Parce que kuy denc xaalis wala di liggéey, jàpp naa ni bénéfice ngay wut. Bu ko defee, parce que sidit dafay wàll. Kon donc tey, voilà, kon donc tey waroon nga gëstu ndaw si. Boo demee ci sharia, nee nañ gëstul baayam, gëstul mbokki baayam. Am na ñu ni sax gëstul mbokk yaayam, waaye gëstul baayam, parce que ndey mën na baax te doom ja du baax.
Dëgg la.
Sens la rek.
Waaw.
Ndey mën na bon, doom ja baax. Mais baay li nekk ci moom souvent daf koy donn ci doomam, moo tax.